PAREM di ab kuréel goo xam ne bëgg-bëggam moom moo di jàppale jigéen ñi amul doole ak way daago yi. Tax na nag ñu jël 20 million jagleel ko Bambey gile, ñu nar koo séddale 250 jigéen. Madame Sow moo jiite kuréel googule.
Communautaire yi ak APDC yi, ñu daal di dem ba ci biir dëkk yi, dëkk ci quartier bu nekk, daal di bi ñu choisir, ñu am 250 ménages. Ci 250 ménages yooyu yi nga xam ne ñun nag bu ñuy joxee projet bi dañ koy jiital jigéen ñi ci biir ménage. Mën nañ choisir ménage, waaw, waaye jigéen ji la ñuy, parce que jigéen ñi ñoo ne ci njaay mu sew mi, jigéen ñi ñooy mottali dépense yi. Donc looloo tax ñu jël ko jox ko jigéen ñi. Ci biir 250 yooyu, ñu am 200, ñu am 25 yoo xam ne ñi personnes handicapées yi ñoo ko moom. Ci biir loolu tamit, seen bi liñ leen tànnee aussi, ñoom dañoo am base de données boo xam ne mu ngi ci biir action sociale. Ci loolu lañ leen choisir. Gannaaw bu ñu leen choisir ba tey, waa ñoom chef de service yooyu ak ànd ak relais yi jàppale leen ba ñu bind seen projet. Gis ngeen sànq, kenn ku taxaw ñu jox la sa projet. Chef de service yi ñoo bind projet yi. Bi ñu ko bindee, ñu ñëw fii ci biir mairie bi valider ko. Bi ñu validé projet ba ni ñii ñoo yore, ñun ñoo ko yore, kenn ku nekk validé ko. Bi ñu paree, ñu ne ah, bala ñu leen ni jox seen financement, dinañ leen former.
Ñoom nii sax, ngir delloo xaalis boobu du métti ci ñoom, dañoo def ak tontine goo xam ne weer bu nekk dañuy natt ngir nag buñ delloo xaalis boobule, seen moroomu jigéen ñi amul doole mun caa jàppandiku ñoom it ba jot seen wàll. Madame Sow dikkaat na ci naka la ñuy delloo xaalis boobule.
Sa pérenni, pour ñu mën ko pérenniser, maanaam mu mën a sax, il faut que commune bi di si dugal xaalis. Ndax xaalis boo xam ne la, ñoom amul kenn koo xam ne dafay joxe apport, amul apport, amul intérêt. Te soo jëlee tey jii 80 000, mën ngaa boo jaayale, boo fayee, mën nga jëlaat yeneen 80 000, nga fayaat, jox ñu joxaat la yeneen 80 000, ñetti yoon wala ngay génn. Ñoom def nañ seen cotisation 250 000 par mois. Te heure boo ñëwee di fay rek, da ngay épargner, maanaam da ngay denc. Soo dencee ba pare nag, lépp booy génnaat sa ñetti yoon yooyu, ñu dajale li nga fi dencoon yépp, ñu jox la ko, nga continuer waat di liggéey ak say bénéfice, daal di mayaat keneen mu dugg, ñu beneen néegu doole mu dugg.
Fii ci Bambey nag, ki teewal kuréel googu di Badara Badiane di rafetlu doxalin ba nag, tey sàkku ci jigéen ñi ñu gën a góorgóorlu.
Organisationnel. Donc loolu, ñun les chefs de service yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñun ñoo accompagner femmes yooyu ba ñu mën a xam déjà solo projet bi, xam d'abord li ñu naan approprié wu du projet, du programme, xam lan moo tax, lan moo lan réseau, lan moo ko tax a jóg, nan la ñu war a jëfandikoo, lan la réseau bi bañ, lan la nangu. Loolu bu ñu ko defee ba pare, ñu doog a def si dernier processus, muy le financement. Mais yemuñu rek si financement, parce que ñun du ñu topp, dañuy topp ñi nga xam ne ñoom lañ financé. Le suivi, c'est important, parce que ñun duñu leen bàyyi. Bu ñu leen financé ba pare, dañ leen di suivre, topp leen ba pare, dañ leen remettre des outils de gestion, outils yoo xam ne nii mooy leen permettre ñoom lu ñuy jënd ak lu ñuy jaay, les cahiers de dépenses par exemple, lu ñu dépensé dañu ko bind, lu ñu facture dañuy xam naka la ñuy utiliser facture, dañuy xam lan mooy reçu. Léegi koo si laaj, dina la wax ne man mii kat jënd naa nangam, lii mooy sama facture.
Njiitu jigéen yooyu le moom day nee na PAREM bile dimbali na leen, waaye nag mu ngay ñaax ay mbokku jigéenam.
Jox nañu ko junni suñu moroom yu ko yelloo ñu ngi fi, ndax dañoo seet ménage yoo xam ne xëy na xaw nañu néew doole te ñu ngi yëngatu di liggéey, te seen koom bi ñuy liggéey doyul, ñu dolli leen ko. Kon nag buñ la tànnee ci biir ñooñu te ñu ne lii ab tàmbali la, bu fi bu baaxee ñu def ko ci fu bëri, bu fi baaxul it mu dox fa naax saay. Kon ñu leen di ñaax mooy ñu góorgóorlu fay ko ci anam bu rafet, projet bi des seen loxo, ñu continuer di liggéey.
Ñu fekkoon fii meeru dëkk bi di Assane Dia, moom mii li nga xam ne na mbir ma demee dara ump ko ca, ndax nee na processus ba mu gis rafet na lool to daray caaxaan amu ca.
Processus bu gudd lay doon balaa ngay jot xaalis. Xam na dara gënu ko leer. Doo ñëw rek ñu tàllal xaalis sa loxo, déedéet. Dafa am fu ñu lay jaarale, muy transparence, souci de transparence mu ci jëm. Te loolu fekke naa ko, dox naa ak bénéficiaire ba egg fu ñu koy fayee. Amul lu gën a leer loolu.
Merci.
Waaw, ñu ngi sant programme bu baax a baax.
Merci.
Jëm leen jàppale rek.
Waaw.
Jëm leen jàppale dans la mesure de notre possible. Jàppale bu baax ci vraiment ni ñuy taxawal jigéen ñi, les femmes yu vulnérables, mais quand même ñu jàpp ci dara. Ñooñu jar a dimbale, parce que ñoo ngi ñuy fekk n'importe quel jigéen rek ñu lay jàppale. Dañ leen ciblé ci ay critères yu wóor, fekk ñu jàpp ci dara di yëngu, mais nag day couche vulnérable, ay ci par ay sélection ñu jël leen.
Bésab jokkalante xaalis boobu nag, ñu ngi ko amaloon 30 fan ak 31 ci weeru mars ci diwaanu Bambey. Malick ñi ngir Bambey 24.